Wa suratuhu summa stafaahu hatihi ma shita min sarafin wansub ila qadrihi ma shita min hadami. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu natiqun bi fami. Ñu jàng lool, dégg nga? Mu ne fa woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaahu batinam, mooy ay jikko meloy biiram, wa suratuhu ak zahiram mooy melow jëmmam. Dafa amee mat ak xis ak mat ak maanaa. Xelam dafa sotti, njubam sotti, déggum sotti. Ni jëmmam taaro ay cëram de lu mat. Te lu ko baax a baax. Jikko yu màgg la xame, te itam bind bu rafet la xam. Waaw, jikko yu màgg yi moom la tamma maanaahu di wane, bind bu rafet bi mooy tamma suuratuhu di wane, dégg nga? Faaqal buduura wa faaqal ambiyaa fa kam fil xalqi wal xulqi min husnin, mu dellu ca xalqu ba, wa min hedami, mu dellu ca xuluqu ba, dégg nga? Loolu moo ci nekk, dégg nga? Comme alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaahu batinam wa suratuhu ak zahiram. Su mastafaahu topp tànn ko bari un nasami aji sos bindeefi sa habiban muy soppe. Bi nga xamee ne boole na mat ak maana ak mat ak sóora, daf caa teg borom bi tànn ko def ko muy soppeem. Mu ne sahun ku ñu sellal la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an sarikin walis aji bokk fii mahasinihi ci taaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taar bi ne ci moom xamul kenn kuñ ko nidalee, déedéet. Yonent bi du ko ñoo dendale kenn kenn, du ko ñoo tëkkale kenn kenn. Soo amee kuñ ne niru na ko it, fa am lum ko niru rek, waaye du niru dem ba mel ni moom nag, dégg nga? Mu ne sahun ku ñu sellal la an sarikin walis aji bokk fii mahasinihi ci taaram. Yonent bi xeeti taar yi dajee ci moom, kenn nag nit xemu ceeg moom, kenn nit melu ci ni moom. Waaw, kuñ ne nidu na ko it, dafa am lu mu ko nidu rek, waaye du dem ba mel ni moom nag. Fa jawharul husni cosaanal taar fii ci yonent bi xayru munqasimin dumu aji séddeeku. Mu ne ni nga gisee jawharul fard de cosaanal jëmm, jëmm ma ca bànqaasoo nangu séddeeku, waaye moom jawharul fard kii cosaan nangu wut séddeeku. Noonu la taarab yonent bi mel ak taar yi, moom mooy cosaanal taar yi. Kon taar yi ca bànqaasoo ñooy nangoo séddeeku, waaye taar bii cosaan li moom fi mu nekk rek lay nekk, du nangoo séddeeku, dégg nga? Xam nga jawharul fard? Ma ne xam nga jawharul fard? Xam nga ko de. Gis nga tey lii nii boo ko jëlee, téere bi boo ko jëlee, nga de ko dagg de ko séddale, de ko dagg de ko séddale, dana dem ba des loo xam ne doo xam fenn fooy jaar ba séddale. Boo jëlaatee beneen cër de ko daggaat de ko séddale, day dem ba des loo xam ne doo xam fenn fooy jaar ba séddale. Soo ko toppee da ngay mujj yëpp tasaaroo noonu. Yooyu noonu nga xam ne kenn xamul fooy jaar ba séddale ko, ñoom ñoo dajee di jëmmi téere bi. Li ko xawal mooy boo leen tasee rek ku ne dem barab boppam. Ñoom téere bi cosaanoo ci ñoom moo mën a séddeeku, waaye ñoom ñuy cosaanal téere bi kenn ko ci ber doo ko mën a séddale. Te loolu bu baax a baax. Noonu la taara yonent bi mel, xamul lenn lenn lu rafet lu dul ne borom ci yonent bi la ko xamee. Gannaaw na taaram bi nag moom ci la taar yi cosaanoo, ñu ne keneen moo mel ni moom du mën a nekk. Keneen ku cosaanoo ci moom nag mën nañ koo tëkkalee keneen. Ma ne fa jawharul husni cosaanal taar fii ci yonent bi xayru munqasimin du mu aji séddeeku. Su ko defee dana am looy dégg ci mbiram yonent yàlla Yuusuf, mu nekk ay fitna wala ay yëngatu.
Yoo xam ne taara ko def, nit ku ko gis dogu ci moom. Te loolu déggaloo ko yonent bi benn yoon. Waaye du tax rek nga foog ne yonent Yàlla Yuusuf dafa gën a rafet yonent bi, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kum gën a taaru, moo la gën a wegu. Wegu moo ko musal ci yu bëri. Waaw. Te noonu demee. Ni taaram demee noonu la wegum, ni fi taaram xàgg, wegum xàgg na fa. Wegu moo ko musal lu bari, moo ko musal ci lu bari. Waaw, kum gën a taaru rek moo la gën a wegu. Loolu moo tax. Bu baax a baax. Waaw, mahabbatullahi alqaaha wa haybatuhu ala ibni aminatin fi kulli mustadami. Jàng Nahjul Burda. Soo koy mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yëngatum, booy seet da nga gis ne ku Yàlla sédd wegu la. Da nga gis ne ku Yàlla sédd cofeel la. Loolu la mu ne mahabbatullahi alqaaha wa haybatuhu ala ibni aminatin fi kulli mustadami. Jàng Nahjul Burda. Mu nga fa, man gisoon naa ko foofa. Dégg nga. Raw mu ne sahun ku ñu sellal la. An sarikin walis aji bokk. Fi mahasinihi ci taaram. Fa jawharul husni cosaanal taar. Fiihi ci yonent bi. Xayru munqasimin du mu aji séddeeku. Su ko defee lu ne nag, jaam da ca war a nangu lam ca war a nangu. Xem ca fam war a xem rek. Loolu moom noonu la war a demee. Lii njub mooy lu ne rek nga nangu ca la nga ca war a nangu, xem ca fa nga war a xem. Waaye soo bañee li nga war a nangu, ko càggante gu mat a mat a mat la, ñàkk a joxe xàq dëgg la. Soo rombee fi nga war a xemit, kooku jéggi dayo gu mat a mat la, tooñ keneen du ca ñàkk. Lool ci sa digganteeg borom bi, sa digganteeg jaam ñi, ci say jëflante, ci say wax, ci say jëf, ci sa pas-pas, loolu la lay. Yonent bu mu mën a doon, da nga war a fas bu baax ne sama borom musal na ko ci lu dul noona. Gis nga bu baax a baax. Bu yonent bi boo fasee ci moom loolu, nga fas ci moom ne moo gën lu Yàlla bind. Waaye bul tuddee mukk benn yonent Yàlla. Bul tuddee mukk benn yonent doomu Yàlla. Bul tuddee mukk, bul jël lu xam Yàlla rek ko jagoo nga def ko melale ab yonent. Loolu romb fi nga war a xem la. Mu laa ne tax na nga bàyyi. Maa li nga xam ne iddaha du xoote woon na ko. An nasaara, nasaraan yi. Fii nabiyihim, ca seen yonent ba. Nasaraan yi lañ xoote woon ca Iisaa. Dem ba de ko saxalal ak Yàlla. Loolu bu ko def ci yonent bi de. Ak loo ko tagg tagg, da nga xam ne am mbindeefam Yàlla la. Ak loo ko tagg tagg, da nga xam ne ab jaamam Yàlla la. Gis nga bu baax a baax. Boo ko nangulee nag ne mbindeefam Yàlla la, nangul ko ne ko ab jaamam Yàlla la, bépp mat gu xelloog jaam rek, man ko ko askane su boobaa dëgg lay doon, ndax moo gën ci jaam ñi. Waaw. Seetlu bu baax a baax. Waaw, soo ko nangulee ne mbindeefam Yàlla la, nangul ko itam ne ab jaam la ci jaami Yàlla yi, bépp mat goo xam ne xelloo na ak jaam rek, wala xelloo na ak mbindeef rek, man ko ko askane wax nga dëgg, ndax moo gën ci jaam ñi, moo gën ci mbindeef yi. Noonu la war a demee. Waaye bul ko saxalal mukk ak Yàlla, wala nga de jël lu xam ne wàllu Yàlla la di ko jox. Loolu bu ko def de. Seetlu nga bu baax a baax. Yàlla kenn rek lay do ba faw, kenn rek la. Waaw. Ku dul moom rek moo la fi def. Nga xamee ko noonu. Waaw, daa na nga bàyyi. Maa li nga xam ne iddaha du xoote woon na ko an nasaara, nasaraan yi. Fii nabihim, ci seen yonent bi. Ci seen yonent ba. Nasaraan yi lañ xoote woon ci seen yonent ba, te mooy de ko saxalal ak Yàlla. Loolu bu ko tuddal yonent bi mukk, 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 mukk. Gis nga bu baax a baax. Léeg-léeg xam yu cee dal léeg-léeg. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko am bu neexee Yàlla ak yonent bi. Waaye masiya mu wàllu Yàlla rek la. Insha Allahu doy na. Waaw, masiya mu wàllu Yàlla rek la. Seetlu bu baax a baax. Waaw, masiya mu wàllu Yàlla rek la. Wa kum na nga àtte bi ma siita loo soob madhan ci tagg fii ci yonent bi, waxta kim te nga xereñee ko. Gannaaw boo moytoona fi nasaraani xàggoon, lépp lu xam ne mat ak bindeef la, dul wàllu Yàlla, soo ko saxalale rek wax nga dëgg. Wansub na nga askan Ila daatihi, jëm ci jëmmam. Maa siita, loo soob, min sarafin, ci tedd ga. Lépp loo xam ne mat ak jëmm la, lu ñuy taamu ci jëmm la, soo ko askanee jëmmam wax nga dëgg. Soo ko askanee taaru wax nga dëgg. Soo ko askanee njàmbaar wax nga dëgg. Soo ko askanee xereñ wax nga dëgg. Ba nga àgg rek. Wansub, na nga askan. Ila qadrihi, jëm ci darajaam. Maa lépp loo xam ne, maa siita, loo soob, min adamin, ci màgg. Lépp loo xam ne màgg ak jikko la, soo ko askanee wax nga dëgg. Soo ko askanee xam-xam wax nga dëgg. Soo ko askanee hikma wax nga dëgg. Soo ko askanee barke wax nga dëgg. Soo ko askanee xam yërmande ci bindéef yi wax nga dëgg. Ba mu àgg rek. Seen bu baax a baax. Wansub, na nga askan. Ila daatihi, jëm ci jëmmam. Maa siita, loo soob, min sarafin, ci tedd nga. Soo ko askanee taar wax nga dëgg. Soo ko askanee njàmbaar wax nga dëgg. Ba mu àgg rek. Wansub, na nga askan ila qadrihi, jëm ci darajaam. Maa siita, loo soob, min adamin, ci màgg. Soo ko askanee xam-xam wax nga dëgg. Soo ko askanee am yërmande ci bindéef yi wax nga dëgg. Soo ko askanee hikma wax nga dëgg. Ba mu àgg rek. Fa inna fadla rasulillah, naka ngëneelal yonent bi Yàlla bi, laysa lahu, ñaalu ko, haddun, dayo. Mooy ndax ngëneelu yonent bi xamul dayo, xamul fu mu xem. Déedéet. Seetlu ko baax a baax. Mu ne ngëneelu yonent bi xamul dayo, moo tax boo ko bëgg a tagg, soo moyee li nga war a moyu, ba tey dana des loo mën da jeexal. Waaw, soo moyee li nga war a moyu, ba tey dana des loo mën da jeexal. Waaw, dégg nga? Wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Mu ne ñii melale yonent bi taar ak lu ñuy bëri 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 manoore ak lu ñu wax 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 wax, àddina dana tukki te am lu ñu àggul. Loolu de la wax, loolu de la wax. Mu ne ñii melal yonent bi ak luñ xam-xam manoore ak luñ sax sax ci de ko melal, sàlla àddina dana tukki te dana am fu ñu àggul. Loolu de la wax, mu ne wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamaanu wa fihi ma lam yusafi. Ay ma boo duggee ci sama kaman bi, téere yi ci digg bi noonu, ci bunt ci kër gi ci digg bi nga yoroon bi faree kaw, mooy bu la dund yi faree kaw. De la wax, wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamaanu wa fihi ma lam yusafi. Mu ne ñii melale yonent bi taar ak lu ñuy bëri bëri manoore ak lu ñu sax sax ci melal ko, sàllaw àddina dana tukki te am fu ñu àggul de. De la wax, moo tax mu ne ngëneel la xamul dayoo. Yow nag gannaaw sa melal day am dayoo, fokk si nga pare mu des, noonu lay demee rek. Gis la ko, mooy téere bi ci bunt bi rek, ci kaw, ci kër gi ci digg bi, gis nga ko. Mooy la duniya bi rek. Waaw, bàyyi. Déedéet, déedéet. Wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamaanu wa fihi ma lam yusafi. Gis nañ ko baax a baax. Wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamaanu wa fihi ma lam yusafi. Mu ne wa yafna, dana jeex. Asamaanu, jamono. Wa fihi, te nekk na ci yonent bi. Maa lu xam ne lam yusaf, melaleesu ko. Ala tafannuni wasifihi. Ànd ak bëri fànn ak ña koy melalee bi husnihi, ci taaram. Ànd ak bëri fànn ak ña koy melalee bi husnihi, ci taaram. Mu ne ñi koy melalee taar ak luñ xam-xam manoore ak luñ xattan xattan ci melal ko, àddina dana tukki xam fu ñu àggul. Gis nga bu baax a baax. Waaw. Gis nga téere bii, xaaj yim do bii moo ci gën a tuuti, yaakaar naa ne. Te fukki xaaj ak ñaar la doon. Gis nga bu baax, te bii moo ci gën a tuuti.
Borom bi mu bindee ba fii dafa wax ne moom fii la mën a xem rek, xam ne yonent bi du kuy jeex. Loolu la wax. Loolu la wax, loolu la wax rek. Mu ne xam ne yonent bi du kuy jeex, fii la mën a yem rek. Waaw. Dafa bëgg nga xam ne fi muy waxee jeexut. Waaye mun na moom la man mën a xem fii. Loolu moo tax mu tëjee woy wii. Du wéyam sax, woyu Ibnul Farid loolu moo tax mu tëjee ko. Waaw. Seetlu ni mu demee de. Waaw, téere bii moo ci gën a tuuti te man na 12 xaaj. Waaye borom nag mu ne bay mottali nag. Waaw, dafa bëgg nga xam ne dafa am fu man maanaam xem rek, waaye li muy wax du jeex, kon nag moom fii lay mën a xem. Loolu espèce tàggatoo la moo tax. Tàggatoo la, dégg nga. Waala tafannuni, da ngeen ko bind jàng ko, dama yër baas di ci rek. Waaw, dama yër baas di ci rek. Waaw, dégg nga. Wa ala tafannuni wasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Ñi melale yonent bi taar ak manoore buñ mën a xam ak kattan buñ mën a xam ak luñ sax sax ci melal ko, addina dana tukki xam fuñ àggul, te looloo ko loolu la wax. Mu ne kon gannaaw noonu la demee, digul kenn day wax lépp, dafa wax lim mën a wax rek te taxaw. Te loolu bu baax a baax. Téere bu barke la nag. Ay ma li ma ci xilaas saab lu ci bëri ci téere bii la ko jëlee. Téere bu barke barke la de. Waaw, ay ma li ma ci xilaas saab lu ci bëri ci téere bii la ko jëlee. Waaw, téere bu barke barke la. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Loolu de la wax, wa ala tafannuni wasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Waaw, mu ne sàllaw ñi melale yonent bi taar ak seeni manoore lu mu bëri bëri ak luñ sax sax ci melal ko, addina dana tukki xam luñ waxul. La demee ndax matam amul dayo, te ñun dafa am suñ mën mën yem. Mu ne loo xam ne nii la yaatoo nag, wax dëgg Yàlla xem ca fa nga ca war a xem, def ca la nga ca man, war da tëf, war da jëfe, ku ca romb fa nga war a xem, fa nga ko def rek. Wala fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelal yonent bi Yàlla bi, laysa lahu ñeexalu ko haddun dayo. Mu yonent bi ngëneelam xamul dayo. Fa saw soosu yoori ba dana wóoral xanu ci moom naatiqun aji tudd bi fa min ci làmmiñ. Soo amoon dayo, làmmiñ mën a tudd dayo bi. Gémmiñ la tuddee làmmiñ, ndax làmmiñ ci gémmiñ la tudd la dëkk. Jël mbir jox ko turu fa mu dëkk. Moom la ñuy wax majaasul mursal. Làmmiñ mooy wax. Gémmiñ la tuddee làmmiñ, ndax làmmiñ ci gémmiñ la dëkk. Waaw, jël mbir jox ko turu fa mu dëkk. Mooy majaas mursal ci bayaan, dégg nga? Loolu la jëfandikoo. Fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelal yonent bi Yàlla bi, laysa lahu ñeexalu ko haddun dayo. Fa yumare fa saw su wóoral xanu ci dayo boobu. Naatiqun aji tudd bi fa min ci làmmiñ, ni kon làmmiñ mën koo tudd, te benn làmmiñ mënu koo tudd. Ci gémmiñ baax na ko. Wa ala tafannuni wasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma.